Ñoo jënd suñuy Lacoste, lu mu jar dañ koy jënd, te bu laajee xaalis ñu yokkal ko, te bu laajee xaalis ñu jox ko, parce que xam ne xaalis boobu noonu maanaam ñun duñ ko mës a rëccu. Waaw, man nag gis nga ci pël-pël yi laa bokk, ci pël-pël yi laa bokk. Waaw, maa ngi leen jaajëfal Ousseyn, merci.
Salaamaaleykum. Asalaamaaleykum. Ñu ngi leen di nuyu, di leen fay, di leen gërëm, di leen sant, di am kontaan en tant que comme général Sonko ñëw ci ndaje mi. Bi ma xëyee jóge Touba tey, bi ma ñëwee, li ma situation bi ma gis, sama xol dafa sedd, dafa seddoon ci Ousmane, dafa gën a sedd ci Ousmane. May lancer appel nag ñi xam te ni mooy des 50 ans lañ, muy ndaw ñi borom kawar gu ñuul, ñàkk ñu dara. Maa bëgg ngeen focus ci leen Ousmane Sonko woo. Ousmane Sonko wooteem mooy Sénégal avancé, Afrique avancé. Ousmane Sonko mooy seul politicien boo xam ne nii mës na taxaw dévier Occident yi, tubaab yi, xamal leen li ngeen di def, il est temps pour ngeen tegg seen coñ gi suñ kaw. Loolu yombul. Ñi ko mas a wax ñëpp ci Afrique dañ leen a kereel. Moom rek moo ko réussir gul, jël nit teg ko ne ko toogal fii, man maa la teg, soo dëngee dama jàpp sa nopp. Wax boobu lu war a bàyyi xel la. Kon ñi ma dégg ñuy wax ne As mooy Jomaay, Jomaay mooy As, c'est faux, c'est faux. As nag li ko naqari dafa njëkk a juddu, jëkk ci teen bi te duyul ndoxam, day naan glace, ndax moom dafa yàgg ci ñëpp du rootut. As mun naa ne day naan glace pour noppalu, parce que bu ma gisee Mimi Touré taxaw, bu ma gisee Mimi Touré taxaw di wax ci Ousmane Sonko, di wax ci Diomaye Faye ak coalition Diomaye ba pare tuddul Ousmane Sonko, man damay xaat ne kii moo nekkoon directeur campagne u Macky Sall à l'époque. Moom moo njëkk a génne slogan Sonko du bokk. Kon kooku jeex na. Diomaye il est dangereux, moom góor yoo ko wax. As moo taxaw ne Diomaye il est dangereux, tey moo taxaw ne Diomaye c'est bon. Man maay Diomaye moom, est-ce que moom dangereux d'abord? La may laaj rek, comme man damaa danse, yow da ngaa dansé, dama ne maay yow, est-ce que man jaruma moytu? Kon Ousmane, yaakaar naa dañu woo suba ngir yeewee ñu waxtaan ak ñun, xamal situation réew mi. Bu fekkente ne yoroo bic di bind, signé woo décret, te lu yàq ñu ne yow te am na loo xam ne mënoo ko, kon yoon la ngay communiquer askan wi, parce que bari na ay affaires yu fi jaar 2 mois ci ginnaaw, un mois ci ginnaaw, yàq place jàmbur yi, xale yi doon léegi ñu yàq seen programme. Man dama ne loolu Ousmane yëgu ko.
D'accord. Démb ki nga xamante ne moo di le président Macky Sall digle woon na ngir ñu defaraat partem ngir récupérer waat réew mi. Bu dee am nga loo koy tontu, lan lay doon? Ndax nee na sénégalais yi ci déception bu mag la ñu toll jamono ji.
Xam nga Ousmane ak Macky Sall dafa amul conseil. Bu amoon conseil dëgg, day xool ci Senghor bi mu joxe Abdou Diouf nguur gi, 65 ans la ko jox, jeexalul. Boobu Mobutu mi ngi ci Afrique di def lu ko neex, mu bàyyi nguur ngir xam ne nguur kenn du ko ñett. Abdou Diouf bi muy jógee fii di bàyyi Ablaye Wade, mën naa toogaat force waat mandat. Tey jii gis nga Côte d'Ivoire ba bu kii bi Alassane Ouattara def na ko, mu bañ loolu. Ablaye Wade donte kon mag la, fair play loon def, ñëpp bokk, amul xajale. Moom mu ñëw tànn ñu muy bokkal, ñuy bëreel. Macky Sall amul woon deuxième mandat, dafa forcé deuxième mandat, da koo sàcc, da koo tojo, sàcc la def deuxième mandat bi. Bu jàllee léegi mu xam ne mënul jàll parce que coow li bari na, mu xool ki nga xam ne mooy candidat importance bi nga xam ne moom la, mu ne ko doo bokk. Non, kooku moom wax ju yàqu la. Man Macky Sall dama ko nam na ñëw. Man Macky Sall laa bëgg Sénégal, nekkul président. Man Macky Sall ci moom laa soxla ci Sénégal, parce que suñ 87% yi dee ndaw yi sénégalais yi, nga nekk président Sénégal, nekk président war a yor atteb réew mi, mosol taxaw ne maa ngi baalu ñi wala maa ngi jégaloon, maa ngi jàll nii, nga génn dem ba ak ne tey bu fekkoon tuba la ma defaat ko. Macky Sall kenn ku ne amal na làq. Waxuma xaalis Sénégal bi mu détourné, dette cachée bi, dégg naa ñu ciy wax naan bon, usines yi dañ ci am wàll Sénélec nangam nangam, mais Sénélec dafa mas a am bérémam, dafa mas a am xaalisam bu mu taxawal boo xam ne nii ku mas a jiwut wut courant war nga xam ne Sénélec am na benn fond bu mu am. Kon mo kañ la Sénélec di leb FMI xaalis di ko kaase? Nañ ñu wax fi bi nekk, nangu nañu dañ ko leb, lañ bëgg luñ bëgg a wax Sénélec ak Sonatel, Sénélec lépp ab kii boppam la. Kon loolu dégg naa ñu koy wax, nañ yee askan wi, xamal leen li ñuy wax du dëgg. Xaalis boobu nañ wax fu mu dugg. Macky Sall ginaaram sax boo ko fekkoon fekk këram soto lay kilib lay fanaan. Ñi ànd ak Macky Sall ñëpp ñi ci seen olala. Xaalis boobu nag africains yi ñoo ko moom, sénégalais yi ñoo ko moom, particulièrement suñu ndaw yi, suñu jigéen ñi dee ci hôpital yi, xale yi amul liggéey. Tey usines yi ñu ci war a implanté wuñu ko ci. Kon Ousmane nañ leen may battement ñu liggéey. Mélange président Diomaye Faye nag, man dama am ne ñoo bokk luñ bëgg, ndax bu ma bëggee Ousmane benn, bëgg na ko ñaar, parce que mënul weesu bëgg ni ki mënul weesu jur sa taaw, jur doom tudde ko, dem ba nekk président sa doom juddu nga tudde ko yaayam. Man loolaa def.
Man dama bëggoon tudd Ousmane Sonko ñaari doom. Bu dee ay góor, ma tudd ku Ousmane, kuy Sonko, ma am ñaari doomi jigéen, tudd ki Khady, tudd ki Anna. Général Sonko ngi nii di bàyyi Anna Khady Kébé. Maay wax ak yéen. Ousmane, ku ko jàpp jàpp gor, ku ko jàpp jàpp ko bëgg Sénégal. Ñi ànd ak moom nag laay doon wax li may wax nii, nañ xool ci jëmb ñi àndal, bañ a profité yi ñuy profité, profité yi ñu profité, ñu bàyyi ko, parce que li fi nekkoon buñ ko gisaatee dañuy wax li ñu doon wax rek. Kon maa ngi lancé appel ministre yi, député yi, DC yi, ñu focus ci Ousmane 2029 muy suñu candidat. Ñun sixième président mooy Diomaye, cinq président mooy Diomaye, mais sixième président mooy Ousmane. Ousmane la ñu faral gaa, mais sixième président bi Sénégal, mu defar Sénégal, Sénégal avancé. Jërë ngeen jëf, Sénégal Fall.
Voilà, ñu continuer reportage ba léegi. Donc jël réaction yi également ñi nga xamante ni ñoom ñooy patriotes yi. C'est important, jël nañu ñaari góor, bëgg nañu jël benn jigéen. Ah, donc voilà, soxna si ñëwal, madame, viens, madame, da ngay ñëw.
Di Sonko ci li mu woote, ku ciy xaar xaalis bëggoo Sénégal, ku ciy xaar poste gëmuloo Yàlla. Li gën a garaaw mooy ki tayle boppam, bàyyi lépp, ah, bàyyi lépp, bàyyi ay njabootam, civil lu ne ñu teg ko si kawam. Man dama ne ñii di ko mere, di ko tooñ, li ñu perte la ñuy récupérer. Moo tax doo leen mere. Dafa am ñoo xam ne li ñu doon xaar si Sonko dañ ko perte ci départ, dem di ko wëri feneen, te dañ koy jëli. Mooy foog ñee jox leen li ñu moom pour ñu mun a dellu si. Ñoom dañ leen koy baal. Mooy ñi nga xam ne mer moo leen yóbbu, mais xam nañ ne xel li ñu waroon am si Sonko, foog ñu jëli ko si ñi yóbbu suñu alal. Mais après booy xool ba si biir Sonko, munoo ko bëgg parce que munoo ko bëgg ci nii quoi, mais da nga koy bëgg ci liñ ko teg ba mu egg si fii. Yow naka ngay tooñee nit ñi nga tooñ yëpp daw, yow nga des. Gëm Yàlla fa la war a commencer. Yàlla mënul seetaan benn nit torturer dëkk bi ba léegi woowaat ñu fii guddi gii. Man dama toog si 16 gis kaaru waa Casamance bi ñëw, ma ne non, ñii bëgg Sonko moo leen jaral jóge ba Casamance. Man ma dëkk fii jéggi tali, xaaral man ma ñëw partager. Musuma wax si micro, mais sa waay Sonko ñu ñaanal ko day dem, ñaanaluñ ko day dem, parce que xam problème bi mu nekk. Sa waay yow àdduna mun nga nekk benn nit, yow torturer ñëpp, ñëpp daw, yow ngay dund ba léegi. Sonko ku ko xool si terrain mu yor bal, non, sa waay na ko nit ñi ñaanal, na ko nit ñi ñaanal. Man loolu laa am lu may wax quoi, parce que Sonko mënu ma wax si moom, c'est la première fois may wax si nit, mais da ngay xool liñ ko teg yëpp mu dékk ko ñëw ba egg si fii tey, ñii di wax si moom lu bon. Non, sa waay xoolal, dafa am xaalis bu ñu séen ci ñeneen war koo jëli, te ñoom ñoo ko moom, nañ ko jëli, mais nañu bàyyi kàddu yu ñaaw yi ñuy teg si Sonko, parce que damay ragal am rek, damay ragal am lu leen dal, xam nga ngay wéet pour woot Sonko mu jégal la, doo xam fooy jaar ah.
Merci beaucoup. Ñu continuer jël intervenant yi. Donc le temps que ñuy déplacé wu. Donc voilà. Kon est-ce que duñu voilà, c'est bon, day ñëw, voilà.
Salaamaaleykum, maa leen di nuyu, di leen ziar.
Sa gis ci événement bi.
Xanaa kontaan ak bég ak xol bu sedd, di sant Yàlla bu baax, ndax Sonko man mosuma koo teg bët. Dama voyagé woon, nekkuma fi. Dama voyagé woon, nekkuma fi. Samay famille sax dèjà gisaguñ ma. Xam naa dinañ ma mere bu dee gis nañ ma. Arab Saudi laa jógee. 2017 maa ngi koy topp ba léegi, mosuma koo gis. Donc may jégalu samay famille, samay mbokk, ndax ñëw naa gisuñu ma, mais ñi may gis à travers ci écran bi, loolu Sonko moo ko jaar.
Nga wàccee direct ñëw.
Non, waaw, xam nga rek, voilà. Mais Sonko moom li may wax mooy képp ku koy bañ rek da nga koo xamul, ku ko xam doo ko bañ, si zahir ak si baatin, du lépp la ñuy wax nag. Waaw, ndax Sonko moom maanaam mun ma wax si écran parce que mosuma wax si écran, mais donc c'est incroyable daal. Yal na ko Yàlla may gudd fan, may ko wér, yokkute ba yokk ma diggante ak Diomaye. Ku si jéem a fexe ak ku mu mën a doon, Yàlla bul ko fekkee te bul ko dal si barke sangam te dem Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Te vidéo yi, bépp vidéo bi ngeen di gis ñuy ñaanal Sonko ak Diomaye si Makka ak Medina, man mi maa ko def, Mariama Souane, nëbbatuuma, laxatuuma. Xam naa dinañ ma mere, Sonko rek moo ko jar. Donc projet bi ku koy jéem a fanga ku mën a doon, même président Sonko sax bu naree bay projet bi sax, ñun sax maanaam ay mbokkam dañ koy ñàkk, parce que dañ koy dem jël indi ko fii ne ko yaa ñu jaay projet bi. Man musuma politique, musuma dugg si politique, musuma wax politique écran sax, c'est pour la première fois may wax si écran. Donc mun ma wax daal, Sonko yal na ko Yàlla may gudd fan ak wér gu yaram, projet bi réussir 100%, ñëpp xaj si. Ndaw yi, tukki dafa métti, tukki dafa métti, boo tukkiwul doo xam fu sa dëkk neexee. Mais ndaw yi nekk Sénégal, su ma sañoon ngeen toog fii, góorgóorlu fi, liggéey fi, parce que Da sonn, surtout boo nekkee jigéen da ngay souffrir daal. Toog leen ngeen xaar, dina baax incha Allah. May jégul, mun ma wax nag lu nekk
Voilà, ñoo xool beneen intervenant wala sinon ñu déplacé wu. Voilà, ñu déplacé wu, c'est bon, déplacé wu pour ñu li nga xamante ni moom mooy réaction yi. Leen fàttali, nous sommes toujours en direct ak fi nga xamante ni voilà moom mooy xaaral sama cameraman mu naka moom. Toumani, Toumani.
Ay caaxaan ñu ne ñoo
Voilà, ñu continuer li nga xamante ni voilà moom mooy reportage bi. Yaay lu bëgg wax, da nga bëgg a sànni kàddu. Voilà, ñu continuer li nga xamante ni moom mooy doxante bi. Di leen fàttali, nous sommes toujours en direct en tout cas pour également jël réaction. Voilà, ñu jël li nga xamante ni mooy seen. Voilà, ñu jël gars yi, dañuy jënd ay maillot, dañuy jënd ay drapeau. Mais grand, ñu ngi lay ziar. Mais grand nuyu ma.
Waaw, damaa jàpp waaye damaa jàpp.
Voilà, saa day jaal ay maillot, jëndoo bracelet, jëndoo maillot, ba bëgg a taxaw si place ba dina jëm. Grand la.
Nice kay. Waaw, gis nga de, gis nga gars yi dañuy xool Thiès lañ jógee. 3 heures ba tey ñoo fi toog, seen lancement rek la ñuy topp, moom kase la ñuy topp, kase képp képp donc.
Voilà, ñu continuer un peu jël li nga xamante ni voilà moom mooy réaction yi. Di leen fàttali en tout cas leader yi ñu si bari, en tout cas kilifa yu bari ñu ngi si biir. Donc ñu jéem a xool, bon, vu que voilà, pour mbokk. Yaay booy, ñu ngi lay nuyu, yaay booy.
Ah, yaay booy.
Yaay booy, yow si écharpe
dama doon doxantu di, yaay booy dafa ñàng fi mu nekk nii de ngeen.
Sa xol bi rafet na de, macha Allah.
Waaw, bu sell bi rek, bu sell bi rek moo ko jar.
Kan moo ko jar?
Ku sell ki rek, ku sell ki, ku tedd ki moom moo ko jar.
Ousmane Sonko.
Man Sénégal bi la démb laa jógee Gambie, heure bii laa yegg si. Wallaay sama yaram neexul sax, waaye man Ousmane moom bu wootee damay ñëw.
Kon da nga jógee Gambie ba Sénégal uniquement
bii laa ñëw démb, heure bii laa ñëw sama.